Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi seetaan Biba TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm foo leen mënti nekk, waaye di ko sàkku ci yéen aussi. Di ñaan Yàlla koor gi nga xam ne moom la ñu nekk, bépp góorgóorlu boo xam ne def nañ ko ci, Yàlla nañ ko suñu borom fulal, waaye bépp rëcc-rëcc bu ci am aussi, Yàlla nañu ko suñu borom jéggal. Incha Allah, tey ñu ñëw ak yéen rek ci seen émission, di première émission bu ñuy tuddee Le Point. Le Point nekk émission boo xam ne dafay invité ay personnes, ñuy waxtaan ak ñoom ci ay sujets yu différents, waaye muy nekk sujet yoo xam ne yu actualité lay doon, sujet yu am solo. Tey nag sujet bu ñu bëggoon a waxtaanee moom mooy langum arabe ak ñi ñuy woowee arabisant wala arabophone fee ci Sénégal. Ñuy dalaloon ci gan goo xam ne ñu ko woowee Ndiaga Mokhtar Kébé, mu nekk koo xam ne yaakaar naa fii ci Égypte, bépp étudiant boo xam ni Sénégal nga fii ci Égypte, damay wax sax ñëpp a ko xam, ndax li nga xam ni moom la xelam màccee ci langue wi, waaye ni mu tamakku ne ci langue wi. Moo tax ñu dalaloon ko tey pour waxtaan ceeg moom. Incha Allah, xam naa du ma def lu dul jox ko kaddu gi rek mu nuyoo, incha Allah, après ñu dugg ak moom ci émission bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci émission Le Point, ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ndokkel bu baax a baax ci weeru koor gi, di leen ci balu ak Yàlla nañu suñu borom boole jégal. Di am mbégte rek ak kontaante ngir ànd ak sama mbokk sëñ Habib Seck ak Thaqafi ci émission bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee def tey ngir waxtaanee sujet bu am solo te mu soxal njàngum arab ci Sénégal ak arabophonie. Donc di wax ne rek pare nañ pour partager ak yéen lépp loo xam ne xam nañ ko te mu soxal sujet bi, di ñaan suñu borom rek mu def ci tawfeex ba lépp àgg ci jàmm ak salaam. Di leen delloowaat kàddu gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga, kàddu yi gàtt na waaye matale na aussi. Xam naa ñu dugg ak yow ci émission bi direct rek, ndax waxtu bi dafa xaw a xat. Fi may njëkk a ñëw ak yow mooy ku ne xam ne ne Sénégal am na ay langue yoo xam ne langue jéggaane laa koy tuddee, du làkku réew ma, waaye dañ koy faral di ko wax ci réew ma. Langue yooyu nag bokk na ci français, bokk na ci li nga xam ne mooy arabe, bokk na ci anglais and so on. Li ma la bëggoon laaj rek mooy après français nga xam ne moom moo ëpp langue bi ñuy wax ci Sénégal te du làkk réew mi, yaakaar naa li nga xam ne mooy arabe moo ñëw taxaw ci deuxième position. Léegi bala ñuy dugg ci émission, dama bëggoon rek nga duggal ma tuuti ci histoire làkkum arabe ak naka la duggee Sénégal daal.
Waaw sëñ Habib, ñu ngi lay jaajëfal ci laaj bi, am na solo. Xam naa pour tontu ci nag dina aajowoo ñu dellu tuuti ci ginnaaw wax ci wàllum histoire, parce que question bi moom moo ko laaj. Donte nag duñ dugg ci yenn détails yi, parce que buñ ci bëggee dugg dafay jël temps. Mais balaa loolu rek ñu ñëw ci jëmmi laaj bi niñ ko tëggee. Xam naa buñ naan làkku arab mooy ñaareelu làkk ci làkk yi nga xam ne dañ koo jéggaani mu bàyyi ko ci biti, dañ koy bind di ko wax. Liñ ci jublu rek mooy tëralin wi nga xam ne ci la yegg si jamono bii ñu toll. Waaye bu ñu xoolee rek ci wàllu histoire, làkku arab dugg na ci réew mi, ñi di ko bind di ko wax lu tolloog ci ay siècle yu baree baree bare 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 lu jiitu làkku français di fi dugg. Loolu dina leer ci biir waxtaan wi, parce que làkku France, kenn ku nekk xam na ne mouvement colonial bi nga xam ne moo bàyyee ko woon France, seeni dugg si moo ko fi indi. Te loolu nag dugg see làkku arab ci goxu Afrique yi, rawatina fii ci Sénégal, moom moo ko jiitu. Beneen bi it mooy pour ñu wax ci histoire làkku arab ci Sénégal, il faut ñu wax ci histoire l'islam ci Sénégal, parce que ñaar yi dañoo am relation boo xam ne benn du dem bàyyi sa morom. Ndax comme niñ ko xamee ñun ñëpp rek, l'islam làkk wi nga xam ne moo koy jàllale mooy làkku arab. Dañuy wax ne lugatul islam hiya al lugha al arabiyya. Li ko waral nag mooy ñaar yi nga xam ne moom moo ëmb l'islam, te muy alquran ak sunna, benn bu ci nekk rek ci làkku arab la wàcce. Bu fekkee ci alquran bi lisaanin arabiyyin mubin, bu fekkee ci sunna it kenn ku nekk xam na ne yonente bi arab la woon. Donc kon ku nekk xam na ni sunna si moom ci arab lañ ko bind. Niki noonu itam, comme que moom mooy làkku l'islam, loolu li muy wundu mooy fépp fu l'islam di den rek moom moo ko fay jàllale, ndax moom mooy nekk ab jumtukaayam. Donc kon bu ñu xoolee ci wàllu histoire, coow li bari na ci, am na ci ay wax yu bare bari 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 yoo xam ne moo ci am. Mais comme ci histoire la ñu nekk rek, toujours dañuy favoriser wax yi nga xam ne moom moo gën a siiw, et puis wax yi nga xam ne moom moo ëpp luñ koy jëfandikoo ci téere yi. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax ne l'islam li ko fi dugal mu ngi jaare ci loxo Abdullah ibnu Yasin, lu soxal ci murabitin yeeg yu mel noonu. Am na ñuy wax ne mu ngi jaaree ci armée bi nga xam ne mu ngi nekkoon ci ron njiit ak ku ñuy wax Uqbatu ibnu Naafi. Waaye li nga xam ne daal moom moo gën a wér te ñu gën koo mën a jàpp mooy ne duggug l'islam ci garbu Afrique, rawatina ci Sénégal, mu ngi jaaree ci loxoy commerçant yi nga xamee ne ñoom ñoo doon jugee ko ci càmmooyu Afrique, doon ñëw fii nii ngir yëngatu, rawatina lu jëm ci wàllum wurus. Parce que kenn ku nekk xam ne ni avant l'islam di fi dugg, am na ay mamalik yu fi nekkoon, muy ay gàngoori buur. Yooyu nag bokk na ci ci gën a ràññee ko mooy mamlakatu Gaana. Ñooñe nag ak commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo doon yëngatu ci wàllum wurus dañoo amoon relation boo xamee ne neexoon na lool.
Moo leen daan yombal seenu ñëw fii ci Afrique ak jëflanteeg africain yi mën a yomb. Te xam nga nit lépp loo xam ne lu bees la ci moom, ñaareel pour mu yéem ko day yomb. Rawatina nag lu jëm ci wàllu doxalin, rawatina lu jëm ci wàllu xalaat, rawatina lu jëm ci wàllu pas-pas. Te comme l'islam duggagu fi woon, nit ñi am na ci yeneen culture yu ñu nekkoon, am na ci yeneen aada yu ñu nekkoon, am na yeneen gëm-gëm yu ñu nekkoon. Gis gi nga xam ne gisoon nañ ko ñeneen ñu bokkul ak ñoom, bàyyeekoo ci yeneen xeet ak yeneen askan, dugg ci biir réew mi, indi fi yeneen diine, ñu di leen xool, ñu koy pratiquer, mu yéem leen lool ci seen wàllu doxalin, ci seen wàllu jikko, rawatina métier mi ñu nekk tamit commerçant. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne gaaw naa def effet bi bañ accepté ko. Donc ci noonu, ci gàttal rek, la fi l'islam duggee, jaaree ko ci loxoy commerçant yooyu noonu. Léegi nag bi mu fi duggee, loola moo waral làkku arab dugg fi, parce que ñoom itam biñ fi ñëwee làkku arab lañ fi indi. Léegi nag mamlaka boobu nga xam ne moo nekkoon mamlaka bu Gaana, bokk na ci li nga xam ne participé ci na lool ba tax làkku arab gën a yaatu ci goxi Afrique yi, rawatina ci Sénégal, parce que dafa làmboo woon ay xaaj ci càmmooñ yu Sénégal ci jamono bi ñu toll nii. Mu nekkoon nag mamlaka boo xam ne daana yëngatu ci jàngale ulum charia yi, muy xam-xam yi soxal wàllum charia ak xam-xam yi nga xam ne moom moo soxal wàllum arab. Loola bokkoon na ci li tax làkk wi am cosaan ci biir réew mi. Niki noonu it mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekkoon dañ cey def ay effort yu rëy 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 juste pour mën koo watu, parce que demoon na ba benn moment daanaka mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sénégal, seen doom yi nga xam ne moom lañ daan jël ñuy jàngee ci daara ji, boo ko doon xayma toll na ci 80%. Nga gis ne kon nit ñi joxoon nañ ko benn gëdd bi, joxoon nañ ko benn yitte bi, parce que dafa am ci lu mu laal loo xam ne da leen soxal te mooy seen mbiri diine. Donc kon daal ci tënk mënees naa jàpp ne làkku arab nii la duggee ci biir réew mi. Li ma doon wax sànq nag ne buñ koy comparé ak wu français yi moom moo ko fi jiitu, loolu li koy firndeel mënees na cee tudd mbir yi may wax. Bi ci njëkk mooy kenn ku nekk xam na ni mouvement colonial bi, bi mu fi duggee, làkk wi nga xam ne moom la daan jëfandikoo ci digganteem ak sëriñ si ak ci digganteem ak buur yi nga xam ne moom moo fi nekkoon, làkku arab la woon. Ndax ñëw na fekk fi aw làkk woo xam ne moo fi nekk, donte objectif am du woon jàng làkk wi pour mën koo xam, waaye il faut que mu def ko ngir mën a jaamaarloog ñi nga xam ne ñoom la fiy fekk si. Te itam am na yenn wasaaix yoo xam ne dafay firndeel lu ni mel, ndax ku mel ni ki Faidherbe am na benn décret boo xam ne jëloon na ko depuis 1857, mu soxal wàllum làkku arab ak képp koo xam ne daal bëgg nga caa ubbi école, yoon yi nga xam ne moom nga war a jaar. Nga xam ne bokkoon na ca ne danañ la defal benn test boo xam ne ña la koy defal ñii ma lay bëgg a wax ci lay composé woo, mooy gouverneur u Saint-Louis, parce que booba ñoom Saint-Louis lañ installé woon, ndax moom moo nekkoon capitale Sénégal bu njëkk. Niki noonu it ñaar ñoo xam ne danañu bokk ci mouvement colonial bi nga xam ne ñoom ñoo installé woon biir Sénégal, ak itam kenn koo xamee ne dafay dégg ñaari làkk yi, muy làkku arab ak làkku français. Donc kon loolu lan lañ ciy déggee mooy ne làkku arab lu fi jiitu woon la, loo xamee ne imposé na boppam sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi duggoon pour coloniser Sénégal, ñu mën koo maîtriser ngir mën a wax ak population bi. Kon donc daal yii mbir la yoo xam ne mënees na koo tënk ci histoire Sénégal. Su ko defee nag di xaar yeneen laaj yi, di jégalu bu baax a baax ci yaatal bi, xëy na lu mënul ñàkk la ngir question bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Makhtar, kàddu yi leer na trop. Ñëwal nga ñu ci histoire làkku arab, naka la duggee Sénégal, ak làkku arab relation bi nga xam ni moom la am ak islam, ndax ñaari surtout yi nga xam ne l'islam ci la basé wu yëpp dañ ko wàcce ci làkkum arab, muy alquran ak sunna ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ma ñëwaat ak yow rek ci deuxième question bi. Ginnaaw bi nga xamee ne wax nga ne sax làkkum arab moo nekkoon première position, peut-être colonisé bi nga xam ne moom la français colonisé woon Sénégal moo màgg ba tey français nekk première langue Sénégal, Arabe nekk deuxième position. Mais ba léegi dañuy gis ne ak deuxième position boobu arabe bi taxaw ak solo si nga xam ne moom la am Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo koy làkk ni ñu baree, ba léegi ñenn ñi dañuy wax ne taxul li nga xam ne mooy état Sénégal jox ñi nga xam ne mooy arabisants yi seen gëdd, wala sax dañuy wax ne daf leen di xoolee bëtu xeebeel, tax na mooy ihtiram wala boog respect bi nga xam ne ñoom lañ yelloo muy arabisants yi, lii di état bi joxu leen ko. Dama la doon laajte ndax yow même idée moom nga am wala boog maanaam lan mooy sa jàngat ci wax jooju daal.
Waaw, laaj bu am solo la. Xam naa li ma ciy wax ci njëlbéen rek mooy c'est normal ñu xoolee ñu benn bët bi, mais damay wax ni amul solo nit ki di la xoolee bëtu xeebal wala bëtu ñàkk orma. Li am solo rek mooy ndax yow bët bañ lay xoolee loola nekk ci yow wala déet. Su fekkee moo nekk ci yow, liggéeyal pour mu dañ. Su fekkee nekkul ci yow, liggéeyal pour imposer ka nga xamee ne moom moo la koy xoolee mu bàyyi xoolin woowu. Loolu nag dafay feeñ ci say doxalin, Feeñ ci say comportement, feeñ ci lépp. Li tax ma ne c'est normal mooy buñ delloo ci ginnaaw, xam nga wax naa sànq ne làkku arab moo fi jiitu, parce que ci 11e siècle bi la fi dugg. Dalee ko buñ koy datal, par exemple mën nañ wax ne diggante 1013 jàpp 1054. Kon nga xam ne yàgg na fi loolu boo ko comparé ak làkku français, parce que mouvement colonial bi ñoo ngi dugg si biir Sénégal daanaka manes na ci 17e siècle bi. Parce que boo xoolee, xam nga fii nii ci Sénégal, ñi fi njëkkoon a ñëw installé fi, daloon fële ca Gorée, portugais yi la. Donc loolu mu ngi tolloog ci wàllu 1677, nga xam ne ci 17e siècle bi la. Mais dañuy avancer ba ci kanam, daanaka bi ñuy dugg ci 18e jàpp 19e siècle bi, dëgg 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 ak njàppandal ci Sénégal, côté yooyu la ko France di doog a am. Parce que boo xoolee ba ci seen école yi nga xam ne tabax nañ ko biir Sénégal, bi ñu njëkk a tabax te ñu tabax ko biir Saint-Louis, parce que Saint-Louis moo nekkoon seen base, mu ngi nekkoon 1850, nga xam ne ci 19e siècle bi la. Ñaareelu école bi ñu ngi ko tabax 1908, xaw ma boog 1903. Ñetteelu école bi lañ tabaxoon 1908. Kon boo ko xoolee ci wàllu ay at, da ngay xool ne diggante bi fi làkku arab duggee ak bi français bi duggee diire na lool, am na lu mat ay siècle yu limoo lima. Loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy su fekkee mbir mi noonu la demee woon, ñu dem ba yàgg am weneen làkk woo xam ne ñëw na fi dominer woowu fi jiitu woon ci façon bu mel nii, nga xam ne day mujj mel ni moom moo fi jiitu woon sax. Su boobaa nag ñooña nga xam ne ñoom ñoo fi teewal ña fi dugaloon langue bi di leen continuer xeex bi, c'est normal pour ñu xeexee seen nawle yi leen fi jiitu, pour ñu xoolee seen nawle yi leen fi jiitu woon bëtu xeebel. Mais boo delluwaatee it ci ginnaaw, da ngay xam ne loolu lu fi yàgg la, du fi jug. Parce que li danger ci istimar bi, te mooy colonisation bi nga xamee ne réewu Europe yi ñoo ngi ko doon def ngir jaay ak doole. Li ci danger, rawatina boo jëlee ci côté français, mooy xam nga xeex yi bi ci gën a bon nekkul xeex bi nga xam ne da ngay yor arme, mais xeex bi nga xam ne da ngay yor, xeex bi nga xam ne dafay jaar ci wàllu xalaat, jaar ci wàllu culture, njeexantal ya mu mën a bàyyi ca ña ngi koy xeex ak moo gën a bon. Parce que bu ñu xoolee dañuy gis ne maanaam donte tubaab bi génn na fi, mais ba léegi mu ngi fi des. Génn na fi ci jëmmam, génn na fi xëy na ci arme bi mu doon utiliser, mais des na fi cim xelam, des na fi ci ñoo xam ne moo leen produire pour ñu continuer ko xeex bi. Donc nag ñooñu fi mu toll nii ñoom ñooñu sonal. Looloo tax arabisant yi wala boog arabophone yi, comme ni ñuy waxee ne mustalax boobu moom moo gën a kii. Loolu moom moo tax ñoom ñu am yenn difficulté yi ci côté yu bare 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 bare. Mais damay wax ne d'une part it mbir mi ci ñun la, parce que itam soo nekkee ci am réew moo xamee ne amul ci benn ci discours yi bu ñu bind ne nit ki pour mu nekk citoyen Sénégal il faut que mu jàng arabe wala mu jàng français. Loolu moom je pense que ne amul ci loi yi, binduñ ko ci discours bi. Donc kon yenn yi buñ ko bëggee teg sa kaw, yow ci sa bopp yow yaay jaamaarloo. Mais ñun suñu problème mooy toujours dañuy xaar. Te xam nga dafa am benn affaire bu am solo, mooy jamono jii ñu toll nii say droit bu nekkee ci loxoy koo xam ne pour mu des ca intérêt la ci moom, boo xeexul pour jëli ko du la ko jox. Man su fekkee damaa am ay droit yoo xam ne moo ngi ci sa loxo yow Habib mii, te nekk gi mu nekk sa loxo intérêt la ci yow, man may toog naan damay xaar pour nga jox ma ko, doo ma ko jox. Parce que toujours nekk gi mu nekk intérêt ci yow mooy tax nga koy téye di xaar. En même temps da ngay jàpp ne soxlaawu ma ko, wala bu ma soxlaa it amaguma moyen pour mën koo jël si yow, kon da nga koy téye. Donc loolu bokk na ci lii tax sunu nawle yi dañuy xoole benn bëtu xeebel bi. Beneen bi ci des it mooy xam nga dañoo war a def ni tubaab bi defoon, donte actuellement ni ñoo ngi koy def. Mooy nan la def bi mu dugg see ci biir réew mi, gis ne dafa am lu mu fi bëgg a jàllale, waaye loolu dafa am lu koy may, mooy maîtriser langue yi nga xam ne moom la fekk, te mooy làkku arab. Ñu dem jàng ko. Loola moo taxoon ñi mën a wax ak sëriñ si, loola moo taxoon ñi mën a wax ak buur yi fi nekkoon. Mais jànguñu ko woon juste pour ne làkku arab dafa baaxoon ci ñoom wala lenn. Donc ñun itam làkku français wi dañ ko war a jàng, non seulement ngir ne làkk la woo xam ne mooy première làkk ci Sénégal, mais dañ koy jàng pour def ko suñu arme ngir mën a jaamaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy xeex. Donc yooyu yëpp rek bis bu ñu ko peegee daf ñuy permettre ci li ñu nekk ñu mën ci atteindre suñu objectif. Kantaan nag di bàyyi xel ne ñu ngi lay xool bëtu xebel, loolu bu yàggee sax day def benn njeexantal bi ci yow. Parce que itam inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ki pour Yàlla mën a dindi li nekk ci yow, d'abord da nga koy commencer ci sa bopp. Il faut que ñun ñu wane ne amul benn xeebal gu nekk ci ñun. Il faut que ñun ñu wane ne ay citoyens sénégalais lañ comme ni ko ñëpp doon. Il faut que ñun ñu wane ne ci réew mi la ñu bokk, li suñu nawle am moom la ñu am, li leen war it moom la ñu war. Su ko defee ci cadre boobu la ñuy commencer ba noppi Leneen lu ciy tegu nag soog cee tegu. Mais bu fekkee dañuy toog fële rek naan dañ ñoo xeeb, dañ ñoo xeeb, ci xeeb gi la ñuy continuer rek, waaye benn solution dootul am. Njàngat loolu daal laa ci amoon ci tënk.
Ñu continuer ak yéen ba léegi rek. Xam naa sëñ Ndiaga, fi may ñëwaat ak yow moom mooy boo delloo ginnaaw tuuti, Sénégal bari na ay école arabe trop trop trop, mais école bu ne da ngaa yoroon sa bagu bopp boo xam ni bokkul ak yeneen école yi. Léegi nag ñu dem ba ci kanam, état bi ne bac yu bari yooyu moom da koy créer ay jafe-jafe ci wàllum wutal xëy ndaw ñi, ñi nga xam ne ñooy génnee ci bac yooyu. Mu indi fi ab bac boo xam ne nii école arabe yëpp ñoo koy bokk, mu nekk benn benn bac. Mais nag bac boobu dafa am ay arabisants wala ay nit ñu gis ne bac bi dañ koo teg nii rek mu nekk ab politique la boo xam ne nii pour jëlee fi njàngum l'islam, waaye non seulement waaye pour jëlee fi njàngum arabe daal ci gàttal. Ma la doon laaj rek yow, lan mooy sa xalaat ci bac boobu, ban jàngat nga ci am? Ndax da ngay bokk ñi nga xam dañuy wax ni état bi da ko fa teg pour politique, pour génne fi njàngum arabe, wala yow da ngay ànd ak état bi? Lan moo ci sa jàngat daal?
Waaw, sëñ Habib, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci laaj bi. Leer na, am na solo, dañ ciy sawar a tontu. Waaye bala ma cee tontu, damay wax ne rek toujours man su may jàngat mbir ngir man caa indi àtte wala jël ca ab position, dama koy delloo ci ñaar yi nga xam ne souvent ñooy séq mbir. Parce que c'est très difficile nga gis mbir moo xam ne ay njëriñ rek la làmboo wala mbir moo xam ne ay lor rek la làmboo. Donc kon pour nga jàngat ko, joxe ci ab àtte, da ngay xool ban côté moo ci ëpp, nga féetale ko foofa. Parce que bu ñu xoolee ci wàllu alquran, loolu la ñu jàngal. Niki noonu xam-xamu usul bokk na ci règlement yi nga xam ne moom day teg pour indi ab àtte, mooy jàngat ko ci ñaari anam yooyu noonu pour xool ba nga xam ne moo ci ëpp. Te buñ demee ci alquran, bokk na ci ay yi wax ci ni ñuy xaraamalee sàngara, mooy yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas. Waaye li tax muy xaraam mooy wa ismuhuma akbaru min nafihima, donte am na ay njëriñ, mais maadaama lor yi ñoo ëpp rek, kon des koy xaraamal. Ci cadre boobu, je pense que ni sax c'est pas la peine ñu naan politique la wala du politique, parce que politique du dara lu dul doxalin. Mooy lépp loo xam ne réew mi daf koy laaj ci tëralin, réew mi daf koy laaj ci financement, réew mi daf koy laaj ci ay liggéey, yoon wa nga xam ne moom la état jàpp ne su ca jaaree loola mu bëgg mu am, dana ko am ci anam bu jaar yoon. Loola rek moom la ñuy tuddee politique. Loola nag su fekkee baax na, politique bu baax la, su fekkee baaxut, politique bu bon la. Donc pour ñëw ci wàllu bac bi, xëy na sax du ma duggaat ci wàllu histoire parce que dafay jël temps, moo tax damay tënk rek. Damay wax ne bac bi lekk gu ñu toog gu ñu yekk la te ñoragul. Lekk nag suñ ko yekkee te ñoragul, yow mi nga xam ne yow yaa koy jëfandikoo, dana la jural ñaar: dana la jural jafe-jafe ci wàllu sàqar mi ko, dana la jural jafe-jafe it ci bu jàllee sa biir mu mën a rees. Loolu mooy li nga xam ne moom laa jàngat ci biir bac bi. Pour génnee wax jooju nag ci biir li ma bëgg a jàngat mooy dañuy def muqaarana, muy comparaison ci diggante ñaari mbir: lu jiitu bac bi ak après bac bi, mooy avant ak après. Avant ak après, niveau bi nga xam ne moom la bac bi di def ci nit ki, est-ce que avant la gënee woon wala après? Possibilité yi nga xam ne moom la bac bi amal nit ki, avant la ëppee woon wala après? Suñ xasee ba xam ñaar yooyu rek, dinañ mën a xam ndax bac bi njariñ la ci ñun wala lor la ci ñun. Bu ñu delloo ci ginnaaw, xam nga jamono yu njëkk ya nga xam ne école yi benn bu ci nekk yow yaa daan doxee ak sa système mu bopp. Nga xam ne école bu nekk bu bac jotee daf naan man taux bii laa bëgg sama école génne ko ci ay bac, parce que loolu daf ko koy permettre pour politique am mën a jàll, nit ñi di gën a ñëw pour jàngee ci école bi. Parce que bu fekkente ni da ngay def bac, résultat yi génn, ñi ëpp ci ñi nga doon defal amuñu, bu boobaa dañuy daw école bi. Léegi loolu bokkoon na ci li tax nit ñi doon profité, kenn ku ci nekk bu fekkente ni 100 personnes ñooy def, nga ne ah man kat bëgg naa 80 am wala 90 am. Léegi nag kon gis nañ ne taux bi daan am bac lu jiitu ñuy reconnaître bii nii moo daan ëpp. Bi bii ñëwee, affaire bi da ngay gis ne dafa wàññeeku de trop. Loola nag par rapport ak wax ji ñuy wax naan politique la bu état tëral ngir mën a fixer nombre bi nga xam ne ñoom lay mën a jël pour ñuy liggéey ak genre yu mel noonu. Parce que boo xoolee ba léegi bac bi moom ci wàllu njariñ yi nga xam ne moom lay jural nit ki, daanaka fa mu nekkoon ak léegi amul benn différence bu sore. Léegi kon boo xoolee ci wàllu lim, da ngay gis ne foofu am na différence, donte loolu sax menace na ne solo si taxu koo bëri noonu, parce que c'est normal, ndax bac bu njëkk ni ñu ko daan defee moom organisé wul, ndax kenn ku nekk ak ni nga daan gisee. Bu ñaareel bi mooy ci wàllu niveau bac bi. Vraiment bu ñu xoolee bu njëkk ki ko daan am, niveau bi mu daan am ci làkku arab, niveau bi mu daan am ci xam-xamu charia yi wuute na lool ak niveau léegi. Xëy na kii am bac bi léegi fi muy ëppalee moromam jëfale rek mooy niveau bi ci wàllu Culture générale mooy li ñuy tuddee thaqaafa amma ci arab. Kii mën na ko ëppale, mais bu fekkente ni ca wàll yële ma tudd moom mooy kee du ca moromam. Te loolu moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee en réalité dañuy gis ne du ay wax yu ñuy wax nii rek, waaye lu am la carrément. Parce que bac bi daanaka léegi ñi koy am jafe-jafe la ci ñoom boo leen nattee ci seen niveau ci xam-xamu sharia pour ñu mën laa indil la nga soxla. Jafe-jafe la ci ñoom ci seen niveau boo leen nattee ci làkku arab pour ñu mën la caa indil la nga xam ne moom nga cay soxla. Kon nga gis ne ci wàllu niveau fële la gënee woon. Ba noppi ci wàllu possibilité yi nga xam ne daana ko amal nit ki buñ ko comparé ak léegi. Xam nga daanaka nit ki bu njëkk bu daan am bac, xëy na sax mënees na ne pour mu daan mën a dugg ci université Cheikh Anta Diop jafe woon na, léegi mën naa yomb ci côté, waaye ba léegi yombagut. Parce que ñaata nit ñoo am bac bi ba léegi ñu ngi taxawàllu, amaguñ fenn foo xam ne fa leen état di orienté. Ba noppi it ñi nga xam ne ñoom la fa état di orienté ci biir université bi, daanaka bu ñu demee ci benn faculté rek lañ mën a dugg, mooy fu soxal wàllum làkk arab ak yu ni mel, nga xam ne amuñ possibilité pour dugg feneen fi. Loola nag man dama cee d'accord, parce que ñun itam dafa am erreur boo xam ne ñun ñoo ko def, mooy avant ñuy collaborer ak état pour liggéey lu soxal ci reconnaître bac bi, dafa am liggéey bu ñu waroon a tàmbali ñun suñu biir. Liggéey ba ñu waroon a tàmbali bokkoon na ca mooy sunu programme yi nga xam ne moom lañ tegal bac bi daa matut. Njariñ ak niveau bi mu waroon a jox kii am bac ba noppi dafa des. Tey ki nga xam ne am na bac bi, niveau bi mu waroon a sentir ci boppam ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture, ci wàllu xalaat dafa des de trop. Dinaa ci ñëw, mais avant loolu damay wax ne ñun en tant que citoyen sénégalais tegaluñ ñu programme boo xam ne dafa dëppoog ñun ci suñu wàllu xalaat, dafa dëppoog ñun ci suñu wàllu histoire, dafa dëppoog ñun ci suñu wàllu culture. Daanaka ñi nga xam ne ñoom ñoo génnoon dem ci réewu arab yi, lañ fa jëlee rek moom la ñuy coppi ñëw koleel ñu ko. Ndax boo xoolee histoire arab yi la ñuy jàngal, culture arab yi la ñuy jàngal, wala boog li ci ëpp, mais du ñu jàngal suñu culture, du ñu jàngal suñu histoire. Daanaka suñuy borom xam-xam, borom xam-xami jàmbur yi lañ gën a xam, ñoom la ñu gën a fonk, ñoom la ñu gën a respecté. Kon ci wàllu programme gis nañ ne am na loo xam ne daf cee des lu baree baree bare. Niki noonu ci wàllu programme juyaloo daf cee am, mooy lu ñuy tuddee tanaaxut. Da ngay gis ne loolu moom moo waral coow ak werante lu bari am ci diggante ñiy jàpp soufisme ak ñi jàpp salafisme, que pas-pas boo xam ne ci la ñuy doxalee seen wàllu diine. Parce que ñii dañoo jóge ko Arabie Saoudi, ñii jóge ko Égypte, ñii jóge ko Libye, ñii jóge ko Tunisie, te kenn ku ci nekk la ngay topp bokkul ak sa morom. Ñun nag yooyu yëpp lañ jël indi ko biir Sénégal, moo waral coow yu bëri yi am, te loolu yëpp mu ngi soqeekoo ci programme bi nga xam ne moom la ñu tegal. Kon yooyu yëpp dañ ko waroon a jàngat ba noppi, fexe ba bennoo benn la suñuy programme. Loolu moo ñuy permettre ñu am force boo xam ne suñu jaamaarloog état, lu ñu bëgg mu doxalal nag mën nañ koo doxalal, te fekk suñuy lor du ci am wala bu ci am du bari. Loolu nag moo amut, moo tax ñu pamte pamtee bac bi, parce que bac bi dafa am ci fu mu waroon a jiite. Waruñu woon a ñëw rek commencé ko ci niveau secondaire bi, mais dañoo waroon dellu ci gannaaw dem ci niveau élémentaire bi, mooy ci jamono bi nga xam ne nit ki moom day amee certificat, demaat topp ko ci BFEM bi, soog a ñëw ci niveau bac bi. Loolu nag buñ ko tëralee programme bu baax, mooy tax nit ki nga xam ne am na bac bi ci diir boobu yëpp mu nekk ki nga xam ne niveau bi ñu soxla dina ko am. Nga xam ne bac bi nit ki bu ko amee dina mën a dégg arab, ba noppi itam xam-xamu charia yi dina ko mën a peeg, ba noppi itam langue français dina ko mën a peeg, parce que yooyu ñett la ñu soxla ci bac bi. Mais boo ko xoolee da ngay gis ne ki koy am léegi daanaka niveau français moo ko ëpp. Moo tax léegi mën naa ne école yi dootuñu ñu koy tuddee ay école arabe, mais mën nañ koo tuddee franco arabe, parce que boo xoolee daanaka programme français bi daf cee dem sax ba dominer. Daanaka boo génnee wàllum la cay arabe ak boo génnee la cay français, benn bu ci nekk programme français moo leen dominer. Te daanaka boo ko xasee ba am, boo demee université Cheikh Anta Diop, sa niveau bu dëgërul ci français doo dem. Mais mën na dëggal ci arabe, mën na dëggal ci xam-xami charia yi, mais bu dëgërul ci français du dem. Kon loolu mooy firndeel ne am na ay faay, am na ay jafe-jafe, am na ay njumte yoo xam ne d'abord ca la ñu waroon a concentré wu avant ñuy wax waxu bac. Suñ ca paree woon nag doo ko wax waxu na dañu reconnaître bac bi, su boobaa lenn lu nekk dana jaar yoon, lenn lu nekk dana am ci façon bi ñu ko bëggee. Mais nii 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 moom daanaka jafe-jafe yi day gën a yaatu rek. Te itam bu njëkk gis nga bokk na ci possibilité yi mooy ku daan am bac ku nekk da lay permettre pour boo nga génn mën a dem jàng. Léegi nag comme que état daf ne pour ma génne nit ki jox ko bourse dafay dellu ci mu am bac bi. Léegi te bac bi moom ci politique am lay demee, moom mooy xool ñi nga xam ne moom la bëgg, nombre bi mu bëgg mu am ko, ñu am ko. Léegi nag ñooñu suñu amee bac ba noppi génn bëgg a dem, suñu demee nga xam ne seen nombre léegi daanaka quatre personnes jàpp cinq lañ fi indi. Bu njëkk nag daan nañ fi indi lu mat 20 personnes. Xam nga kon possibilité yi jamono boobu la ëppoon. Niki noonu li ma wax sànq, d'une part da nga koy nangul état, mooy ne nit ki bu amee bac ba pare bu duggee université Cheikh Anta Diop du mën a dugg loolu ci benn faculté. Xam nga loolu lu ko waral mooy ñun suñu bac ba léegi benn programme rek moo ci am, mooy L. Mooy ñun ba léegi amaguñu S. Waaw, léegi nag man mënumaa am bac L Ba noppi dem biir université, bëgg na nañ ma orienté ci faculté yi nga xam ne affaire science lay soxal. Loolu mënu nekk. Gis nga, même ñun ñuy génn, problème bi ñuy am pour bu ñu génnee duñ mën a dugg ci faculté yi nga xam ne ñoom ñoo soxal wàllum S. Loolu dafay dellu lañ jëlee Sénégal. Xam nga, Sénégal bu ñu fay jàng, ñun balaa ñoo am bac L bi la ñuy topp. Léegi mënoo topp L bi ñëw fii di dem S, wala bu fekkente ni loolu nga bëgg, daf lay da lay imposer nga sacrifier dara ci sa wàllu temps, mooy lu tolloog 3 ans, parce que da ngay reprendre niveau secondaire bi, nga commencé waat ci ëwal sanawi, dem saani sanawi, dem salis sanawi, nga xam ne boobu yaa ngi koy def ilmi, mooy wàllum science, muy bac S bi. Soo paree nag mu permettre la nga mën a dugg ci biir université bi. Nga xam ne ba tey loolu jafe-jafe la. Kon mbir mi dañ koo commencé foo xamee ne waruñ ko fa woon a commencé. Mbir mi dañ koo joxe te toog giñ wa ñorut. Loolu moo taxal nag ñu koy lekk fi mu toll nii am problème, rawatina nag génération bi war a ñëwaat su fekkente ne jubbanti amaatul ci diggante bi. Parce que ñun ñi nga xam ne ñoo jiitu, ndax yéen ci yéen la mbir mi tàmbalee, mooy depuis 2013 jaar ci ñun muy 2014 ba du mu yegsee fii. Ñun fekkoon na mu am lu ñu jiitu ci ñun man, parce que mooy tax boo ñu comparé ñi nga xam ne ñoo fi nekk léegi ci wàllu niveau, wax dëgg Yàlla ñoo leen di ko ëppale. Du ndamoo nag, mais fa ñu jaar te ñoom jaaruñu fi la. Kon ñun ñooy tane, mais génération bi ñëw buñ teelut a jubbanti mbir yi, teel a ut yeneen solution, bu boobaa loraange ji seen côté lay ëppee, parce que dañ leen dem ba au lieu ñuy amati sax koo xam ne ab arabophone lay doon, mais daanaka doo xam sax noo koy tuddee. Kon daal yii lañ amoon comme njàngat yuñ ci def, di ci jégalu rek ci xaabaabal gi, xëy na question bi moom moo ko laaj moo tax.
Xam naa mu ñëwaat ak yow ci dernière question bi rek. Bu njëkk wala ba léegi sax dañuy gis ne yenn arabisants yi dañuy am possibilité pour génn Sénégal dem ci réewu naar yi wala réewu arab yi jàng fa pour suivre yi nga xam ne moom lañ bëgg suivre. Léegi nag buñ delloo Sénégal di wut liggéey, dañoo seetlu benn mbir, mooy ne daanaka buñ delloo benn liggéey rek lañ mën a am, moom mooy wàllum njàngale. Te vraiment buñ génnee dina am possibilité. Tey jii fii ñu nekk Égypte, mën naa ko joxe comme exemple, am na ci élèves yoo xam ne xam naa ne ñii ñu ngi yëngu ci wàllum ingénieur, ñii ñu ngi yëngu ci wàllu médecin, ñii ci wàllu agriculture, ñii ci wàllu commerce. Mu nekk faculté yoo xam ni miinuñu ko ci arabisants yi. Donc nag yooyu waroon leen mën a permettre buñ delloo Sénégal ñu liggéey ci yooyu nga xam ne ci lañ spécialisé wu. Mais toujours dañuy gis ne li ñu mën a def rek moom mooy wàllum njàngale. Question bi rek moom mooy lan mooy wala lan mooy wasila bi nga xam ne moom la ñu war a def ba mu tey jii mu dugal ñu li nga xam ne ñun moom la ñu xam, moom lañ jàng, moom lañ spécialisé wu daal.
Waaw, sëñ Habib, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci laaj bi. Moom itamit am na solo, dinañ sawar lool ngir indi ci ay tontu. Xam nga nag, c'est normal que arabophone yi changer seen jëmuwaay wala boog yokk seen jëmuwaay par rapport ak jamono yi ni passé, parce que boo xoolee ñun ci ñaari domaines yi lañ ëppoon lu ñuy gëstu, mooy lu soxal làkkum arab wala lu soxal xam-xamu sharia yi. Donte yeneen domaines yi ci jamono bu njëkk nit ñaa ngi daan suivre, mais moyens yi taxu ko woon a demee woon noonu, en même temps tamit bëgg-bëgg yi taxu ko woon a demee noonu. Mais fi mu toll ni jamono ji moo ko laaj, ndax itam nit ki boo nekkee ci yenn situation yi da ngaa war a xippi sa bët, xool li nga xam ne moom lañ soxla ci yow ak li nga nekk, nga mën koo comparer ba ëllëg benn jafe-jafe du ci am. Actuellement nii nag arabophone yi dégg-dégg boobu lañ am, bëgg boobu moom lañ am, dëgmal boobu lañ am, moo tax ñu gën a yaatal seen spécialisé yi nga xam ne ñu ngi koy def ci xeetum njàng mi. Xam nga am na domaine yoo xam ne tudd nga ko ci, te exactement am na du fii rek, waaye it ci yeneen réew yi, fu ci mel ni ki Maroc, fu ci mel ni ki Tunisie, fu ci mel ni ki xëy na Arabie Saoudite, genre yu mel noonu. Mais ñun en tant que ñu nekk Égypte fii la ñu gën a xam. Moo tax léegi bëri na fi étudiants yoo xam ne ñu ngi ci wàllu médecine bi, ñii ñu ngi ci ingénieur, ñii ñu ngi ci wàllum mbay mi, ñii ñu ngi ci wàllum commerce bi, ñii ñu ngi ci wàllum philosophie bi, ñii ñu ngi ci yeneen domaines yoo xamee ne bokkul ak yi ñu gënoon a tàmm, te dafay nekk domaine yu am solo yoo xam ne dañ koy mën a def arme pour bu ëllëgee bu ñu delloo suñu réew, combat bi ñuy mëne pour mën a wane suñu existence, pour mën a imposer suñu bopp waaqia bi, pour mën a imposer suñu bopp société bi, pour mën a imposer suñu bopp population bi, yooyu dafay nekk ay armes yoo xam ne daf ñu cay dimbale. Ndax boo xoolee jamono bii ñu toll nii, bëri na ñu ñuy dégg ci réew ma, ñii ci wàllum état bi, ñii ci terrain bi, ci ñoo xam ne ay boromi kàddu lañ, ñoo xam ne population bi jox nañ leen benn orma bi te ñu bokk ci ñun. La ko waral mooy teel gi ñu teeloon a pare ci seen bopp. Xam nga tey boo jëlee exemple ku mel ni ki Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla yërëm, bokkale woon na ñaari jàng yëpp. Loola moo ko permettre woon mu nekk ab ambassadeur fii nii ci Égypte. Ni ki noonu boo ko xoolee ci suñu sëriñ Baba Lamine Niass, nekkoon na ab ambassadeur ci réewu arab yi. Ñeneen ñu dul ñoom yaa ngi leen di dégg ci réew ma ci yeneen domaine yoo xam ne xëy na sax bokk nañ ci ñi gën a sonal état. Par exemple jëlal ku mel ni ki Sidi Lamine, moom itam yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ci ñu bokkul ak ñoom ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dund, ku mel ni ki ñoom Imam Mbaye Niang, ku mel ni ki Abdou Latif, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ñoo xam ne ci ñun la ñu bokk. Waaye tey am na benn orma bu ñu leen jox ci réew mi, am na benn gëdd bu ñu leen fa jox.
Te ànd ak loolu, li ñuy jàng lañ jàng, waaye dañoo teeloon na pare nag ci yeneen domaines yoo xam ne bokkul ak yi ñu miine woon. Kon donc ñun suñu avenir, buñ ko bëggee gën a tabax, bu nu bëggee mu gën a wuutee par rapport ak fi nu toll nii, mooy dañuy pare ci yeneen côté yi. Parce que li ko waral mooy, xam nga, njàngum arab yi, buñ ci bëggee yem pour jàllale suñu message, day des. Parce que réew moo xam ne ñi ca ëpp ci làkk yi ñuy jéggaane, làkkoo français moom la ñu favoriser, moom la ñu dégg, moom la ñu jàngee, parce que moom mooy langue officielle ba. Te làkku arab bi daanaka booy xool diggante 10 jàpp 12% ci xayma gi ñuy def ak chiffres yi ñuy joxe, ñoom ñoo koy dégg pour di ko mën a wax. Te ñooñu buñ koy wax, ñoom seen biir la mën a yem. Xam nga, man maa dégg arab, yow nga dégg, kii dégg, li ñuy wax mu yem suñu biir, daanaka njariñ li day des, parce que ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye population bi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a jàllale suñu message, dañuy xool nag langue wa nga xam ne ak moyen yi nga xam ne moom mooy gën a jàppandal pour li ñu bëgg mën a jaar ci ñoom, ñu mën ko utiliser. Loolu moom mooy taxal ñu mën a réussir ci suñu combat. Donc kon il fallait que ñu delluwaat ginnaaw, xool ci tubaab bi bi mu dugg see ci biir réew mi. Waxoon naa ko sànq ci ginnaaw, làkku arab yi mu doon jàng wala boog maîtriser bu mu ko maîtriser woon, def ko woon ngir jëmmi arab, dafa amoon solo, parce que bokkoon na ci ay objectif am mooy xeex ko pour jóge ko fi. Mais jàng na ko juste pour lan? Mën a xam nan lay jàmmarloog ñi nga xam ne ñoom la fekk ci réew mi te ñu maîtriser langue woowu. Donc kon ñun tamit am na benn doxalin woo xam ne bu ñu ko bëggee doxal, il faut ñu nangoo jàng arab, xaw ma français. Il faut it ñu nangoo suivre ci yeneen domaines yi, parce que adduna bi moom moo fa toll. Xam nga, par exemple, tey léeg-léeg nga dégg ku naan arabisants yi dañ leen di xeex, duñ leen boole ci mbirum état. Mais nan la lay boolee ci mbirum état fekk na yow làkku arab rek nga jàng? Mënul nekk. Xam nga, réew moo xam ne nizam elmani yi lay demee, mooy ci wàllum laïcité la tënku. Kooku nga xam ne daanaka ay mbirum diine ñoom seen kii dëgmalu ci, ni ki noonu wàllum langue arabe dëgmaluñ ko. Bu fekkee yow langue arabe rek nga jàng wala xam-xamu sharia rek nga jàng, wax dëgg Yàlla, pour nga liggéey ci état dafay jafe. Waaye nag soo peegee loolu en tant que jullit, soo peegee loolu en tant que ab citoyen boo xam ne lii la def muy soo am, da nga cay boole leneen loo xam ne nag mooy tax ëllëg nga mën a wane sa existence ci beneen côté. Muy benn. Beneen bi ci desit mooy il faut ñu xam ne Sénégal binduñ ci benn ci dustour bi wala benn ci loi yi, am benn article booy dem ne pour nga nekk citoyen sénégalais, il faut nga jàng français wala il faut nga jàng arabe. Donc kon différence bi rek mooy langue yi. Te danañ dem ca kanam, dootuñ am problème langue. Xam nga boobaa problème lu ñuy am mooy nit ki matière xam-xam bi nekk ci moom. Bu boobaa moom la ñuy soxla, rawatina Sénégal moment yi nga xam ne mu ngi koy dëgmal, parce que yu bëree bëri bëri découvrir nañ ko fa, rawatina ci wàllum pétrole bi, rawatina ci wàllum gaz ak yeneen xeetu matières yi nga xamee ne pour réew développer, il faut mu sukkandiku ca. Donc yooyu nag xeetu xam-xam yi koy wane, ñun suñ ci teelee pare, même bu fekkente ni am nañ problème mu langue, suñ ci góorgóorloo kas tuut, bu ëllëgee biir bu nu demee ba ñu xam ne ñii kat ndekete yoo problème mu langue rek moo doxoon suñu diggante, mais li ñu am ñoom am nañ ko, su boobaa danañ ñu boole seen biir, parce que mbir mi moo leen koy imposer. Waaye ànd ak loolu nag, ñun nañu teel a pare ci wàllu informatique bi. Alhamdulilah, bu ñu jëlee ci fii nii ci Caire, ci Égypte, daanaka rarement nga gis fi étudiant boo xam ne déggut lu ëpp ñaari làkk. Il faut que dana maîtriser làkku arabe bi ak bu français ba lu mu néew néew néew, di yontu nag bu français, xaw ma di anglais bi. Ànd ak loolu di ci boole wàllum informatique. Niki noonu rarement nga gis étudiant boo xam ne nekkul ci centre yi, juste pour mën a préparer boppam ngir bu ëllëgee fañ ko doon xaaree mu tëlle feneen foo xam ne mooy ëpp. Te it bu boobaa dana ko permettre ba njàng mi ñu daan jàng pare, nga xam ne du ñu am possibilité lu dul jàngale, danañ mën a yëngatu ci yeneen domaines yi. Parce que bu fekkee yëngatu nga ci wàllum commerce, dana la ci nga doon suivre, dana tax soo paree nga mën a yëngatu ci wàll woowu. Ñi yëngatu ci wàllu mbay, ñi yëngatu ci wàllu médecine, ñi yëngatu ci yeneen côté yi, kenn ku nekk dana la ubbil yeneen porte yoo xam ne dootoo tënk sa bopp ngir jàngale, dootoo tënk sa bopp ngir ne daal su ma état jëlul du ma mën a def leneen. Kon donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la. Ci gàttal daal, suñu avenir en tant que ay arabophone par rapport ak fi jamono toll, loolu laa ci mënoon a tënk. Xam naa di jégalu nag bu baax a baax ci guddal gi. Wasalaamaaleykum.
Kon jërëjëf sëñ Ndiaga ci leeral yi, vraiment am na solo. Ñëw nga ak ñun ci avenir li nga xam ne moom mooy arabisant yi ak naka lañ ko war a préparer. Yaa ngi ciy tudd sax li nga xam ne moom mooy làkkum français, nga xam ne moom la ñu gën a miin réew ma, moom la ñu gën a utiliser. Li ma ci déggee rek mooy yaa ngi ñaax arabisant yi ñu gën a préparer seen bopp ci wàllum làkkum français, ci wàllum làkkum anglais ak bépp jumtukaay boo xam ne daf leen di permettre tey domaine yi nga xam ne moom lañ bëgg a yëngu, buñ delloo ci réew ma dina leen ko yombalal, ñu teel cee préparer seen bopp. Kon jërëjëf ci leeral yooyu. Xam naa kon mbokk yi, daanaka émission bi mu ngi bëgg a jeex. Du ma def lu dul delloo sëñ Maxtaar kaddu gi rek, après incha Allah mu daal di tàggoo, ñu daal di koy yeewu, ndax émission bi fi mu nekk nii daanaka la ci des bareetul daal.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa li ñu am comme kàddu gu mujj rek, kàddu yi soññ la, Dalee ko suñu bopp ak suñu mboolem mbokki arabophone yi. Mooy actuellement nii yëg nañ ne am na manquant bu nekk ci ñun. Donc nag nit ki, li nga yëg ci sa biir, pour mu mën a dañ, il faut que nga am volonté wu jéem koo dindi. Loola nag ñaar yi la cay poussé, da cay bokk yitte ak bëgg-bëgg. Boo ko xasee ba am ci mbir rek, pour nga réussir ca lu yomb lay doon, parce que yi ci des suñu borom mën na koo mottali. Ndax inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du changé aw nit mukk feeg dañoo changé la nekk seeni biir. Donc ñun bu ñu changé li nekk suñu biir, la ca des suñu borom mën nañu koo changé. Kon daal nañu fexee rek pare ci mboolem côté yi nga xam ne suñ ci paree dana tax participation yi bi nga xam ne war nañ koo def ci réew mi en tant que ay citoyen ñu mën koo def, parce que it am na part boo xam ne daf ñoo war pour ñu joxe ko. Parce que ab citoyen bu nekk da ngay am ay droit yoo xam ne yaa ko moom, am ay devoir yoo xam ne yaa ko war a def. Donc nag droit yi, bala nga koo laaj, fexeel ba def say droit ba noppi, ba def say devoir ba noppi. Te comme ni ma ko waxee sànq ci ginnaaw, réew mi moom ñëpp a fa yem, amul arabe nga jàng, amul français nga jàng. Comme ñëpp a fa yem nag, kon kenn ku nekk dafa am fu mu war a jàppee. Ñu bañ a yëg ak xeebeel it, donte dañu koy xoole, c'est normal, parce que ni mbir yi demee la. Moo tax nañu nattale suñu bopp. Su fekkonte ne tey arab yi ñoo amoon doole ñëw coloniser Sénégal ba installé fa, te fekkoon fa français yi, su boobaa nan lay doxee suñu diggante ñun ak ñee? Suñ ko nattalee foofu rek, du am benn jafe-jafe bi. Loolu moo gën au lieu ñuy concentré wu ci ne dañ ñoo xeeb, boole wuñ ñi wala nangam sangam, parce que fii ak ñu ngi demee philosophie boobu rek, mooy ne kenn du ñu mën a boole. Donc kon ñun ñooy pare pour boole suñu bopp, ñun ñooy pare pour jël mboolem jumtukaay yi nga xam ne war nañ koo jël pour mën a nag wane suñu existence ci réew mi. Loolu nag dara jiitu wu ci sàkku xam-xam, dara jiitu wu ci it peeg mbir yi nga xam ne moom la jamono laaj d'abord, ginnaaw bi ñu peegee li nga xam ne moom la ñu suñu diina sas en tant que ay jullit. Donc kon loolu lañ ci amoon rek ngir tënk. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi. Xëy na nag léeg-léeg ñu ngi xaabaabal di dugg ci yenn détails yi, peut-être duñ ko bëgg sax, mais waxtaan wi moom moo koy laaj. Donc di jaajëfal ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous pour beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci émission Le Point. Ñu ci doon waxtaane li nga xam ne moom mooy langue làkku arabe ak arabisant wala arabophone fee ci Sénégal. Ñi dalaloon ci Ndiaga Makhtar Kébé, di ko sant, di ko gërëm, waaye di leen sant yéen tamit aussi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Biba TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni bu leen fàtte partager vidéo bi, bu leen fàtte di subscribe, di abonné ci suuf, waaye ngeen bës cloche bi ngir bépp vidéo boo xam ne drop nañ ko, yéenay nekk ñoo xam ne yéen a koy njëkk a jot. Di leen sant, di leen gërëm. Jaa ngeen jëf. Peace, we out.